About ebe in the trade fair, tubaarkalla, masha Allah, xale bi loxo bi tooga rek lay def, tooga rek lay def, su lu ne lay yëngu. Kadi mu ngi nii, moom la ñëpp di waxantoo. Ku ñamut ebeem nga ñëw fii ñamoo ebeem. Non, yow ñamoo ebe kon laay le moo ay si jën, ay si crab, ay si kilo. Xoolal, tooga rek lay def. Kadi, asalaamaaleykum.
Man, I'm so speechless. Xaw ma sax lan laa war a wax. Waaye kontaan naa, kontaan naa. At least people recognize me for what I do. So it's a big deal for me. Dama dee def lu bari. This is just a side business. So lu ma dee def, dama dee make up, dama dee defar kawar, you know, I do a lot of stuff. But I enjoy them. I love cooking. Dama bëgg a fi tooga. Waaye daf ma wax lu bari si fi tooga. So it's something that I enjoy doing. So dama jël opportunity bi pour ñu ni tamit mun na mos suma loxo bi.
Waaw, because gis naa si TikTok bi mu ngi def lu garaaw si TikTok bi. Saa yu posté lekka.
Waa TikTok moo ma inspire to do this.
Ku nekk naan ko ne tooga bi, tooga bi, tooga bi.
Ubbi, da nga war a ubbi YouTube, ndax da nga am restaurant. So dama toog ma ne, you know what, okay, I can do this. Hence maa ngi am ñu ma nekk di encourage and people gis naa ne lan la dee def and they like it. So loolu moo tax ma doore ko nag si biir weeri koor bi, and I decided to come and take it here to the trade fair. And waa gis naa suma TikTok gars yi de moom, masha Allah.
Yàlla may na la lu rëy parce que tooga. Dangaa tooga, tooga rek tiyaabo boppam la, feesal biir nit ñi, tiyaabo boppam la. Dinga si business am si xaalis. Jigéeni Gambia daal, gàcce gaalaama. Gis nga dina yëngu si boppa, dina yëngu si cosmetic, everything, ba si tooga si boppam. Kon nga xam ne boor bu nekk lay jàppee daal. Time amuñ, amuñ time, amuñ time. Ut xaalis rek la ñoo def.
Waaw, waaw.
Xaalis rek. Waaw kay.
Waaye yaa ngi rafet.
Nii. Nii, nii, nii. Tey ñu ñëw fekk fi ebe, fruit salad.
Waaw.
Fufu, fufu.
Waaw, supa kanja bu neex bu am.
Waaye dégg lii.
Kol, crab, yëpp la am. Ba pare maa ngi am grilled fish, dafa dar, coof, lu xaral rek waas. Maa ngi am shrimp kebabs, maa ngi amee tamit chicken wings bu saf kaani bu neex. Yëpp mu ngi ànd ak salad. Everything is homemade. Everything seasoning and everything is all organic. Nekkul yeneen jibo yi ak, you know, everything is organic. So, masha Allah.
Ku am xew nga bugg a tooga bu baax, catering, mun nga ko contact Kadi, number bi?
733 5315.
Mu toogal la, defal la lu nice, indil la ko, paquetel la ko, indil la ko. Nee naa leen xale bi lekkut naanu, tooga rek lay def. Tubaarakalla, masha Allah.
Kadi bu toogee dafay neex. Ay, boo toogee dafay neex. Xam ngeen ku ñu woyal. Kadi la ñu woyal. Woo ngeen gor, woo jàmbaar, woo bete bete, woo ku yayam gërëm ak famille, xoolal, ak waa koñ bi, xoolal. Yow Kadi, yow moom dafa soo. Yow Kadi, xoolal, sa séeri lu mu la jaral nga naan nga bàyyi yaay, xoolal.